يزورك مني آي
ثم كنت يا
فؤادي وروحي
بالبشارات ذاتي.
يزورك مني هاي
ثم كنت يا
فؤادي وروحي
بالبشارات ذاتي.
يعود مزاياك
الذي لا
فؤادي وروحي
بالبشارات ذاتي.
يعود مزاياك.
Ñoo leen tàggat ba kenn ku ci ne ñi nga xam seen i farata ak seen i sunna, kenn ku ne tamit ñi nga xam doxinu taalibe bi war a dox seen diggante ak seen i waajur ak seen i borom kër. Kenn ku ci ne boo ko woon laaj ko farata mu leeral la ko. Loolu lépp ak tawféex la. Yàlla dogalee tamit bis bi jege si, suñ naa bi dañuy ñëw ca daara ja, jox nañ donga yi ñu jàng ay limi kaamil. Mbooloo mi ci suñ biir ñu tas xasida yi, ñu àndandoo di ko jàng, jigéen ak góor a ko séq. Jàng nañ ko lim yoo xam ne am na lu ñu ci bind, waaye li ci ëpp sax mënuñu koo bind. Te ñoom ñëpp ay jigéen ak góor a ko jàng. Suñu foto liñ ci jàng ci ab lim, mbooloom jigéen ñi am jëkk na jàng 100, ci mbooloom góor ñi jàng nañ ci 313. Jàngaat nañ ci Wakaana Haqqan 100. Xasida gi naan sindi bi jàng nañ ci 20. Xasida gi naan rabbi jàng nañ ci 20. Tey jii fi ñu yenduwaat jàngaat nañ lim bu bëri, mënuñu ko bind. Mafaatihul Bichri jàng nañ ci lu bëri, Jaalibatul Maraaxib jàng nañ ci lu bëree bëri. Loolu lépp lan waxoon ca daara ji ci njiital sëñ Maay Ibra, nan ko jàng def ko addiyee Maam Cheikh Ibra Fall, def ko tamit addiyee Soxna Astou Fall, waaye nag ñaanal la ci yow wér ak gudd fan ak sax ci liggéey Maam Cheikh Ibra Fall ak fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi. Mbooloo mi ñu ngi lay jotal seen cant ci téye gi nga xam ne téye nga leen ko, ci jàppale gi nga xam ne jàppale leen ko ak yiir bi. Ñoo ngi gën a toppaat sa ginnaaw di gën a dénkaat suñu bopp. Ñii tamit am na ci ñoo xam ne ay daara leen jiite ci kër Cheikh ak ci biti kër Cheikh. Ñoom it biñ jotee loolu ànd nañ ko ñun. Seen i jéem ku ci ne cee teew. Suñu Cheikh Fall mais daara ji naan Moustapha Sarr ñoom tamit bàyyi ko. Ak ñoom suñu Moustapha Fall, ñoom suñu Omar Ñang ñu bàyyi ko kër gu mag. Ñoom ñëpp ànd ak ñun ci liggéey bi, jàppale ñu. Loolee nag moo tax ñu di la leer daal ni noonu mbooloo mi doxe. Te saa su ne na nga ñu digaloon ci ñu ànde ko, ñu ngi cey góorgóorlu. Mooy ñun góor ñi gën a góorgóorlu ci taalibe, te yërëm jigéen ñi, tette leen ci taalibe. Loolee ci njiital sëñ Maay Ibrahima mi ñoo koy doxal. Kon nag ñoo ngi la koy seereel ci xam ne nan la ko waxee woon rek, ànd gan ànd ak yow ngir ci daan ko ànd ak suñu waajuru teddoo, ci leen fas yéene dox. Te lépp rek ñu ci sàkku ngërëmal sëriñ bi, te di la ko ci ñaanal bu baax a baax, te di la gën a dénkaan mbooloo mi bu baax a baax rek. Te ñaan lii nga yàgg koo taxawee bu baax a baax, lépp loo ci bëgg suñu borom kàttanal ci barke Maam Cheikh Ibra Fall. Mbooloo mi daal ñu ngi lay ñaanal di sant di gërëm, te sàkk nga ñaanal leen bu baax a baax.
يواجع ربي قال
لما لا أحب
الخير بك الدارين.
Dañ ma ni bul laaj paas, bu fa lekk, bu def dara. Xoolal soxna Awa Gaye ci pénc maamam ma, ca ëttam ba mu tekki lu ne tam ya, xool la nga ñibbi. Bu ma toogee mu jox ma paas, moo joxe mbubb mi. Ah, billaahi, bu ma jógul clinique ba, Yàlla bu ma wér. Yàlla bëgg Sëñ Tuubaa, Yàlla bëgg Cheikh Ibra.
Da ngaa wax loo xam ne lii daa mat di bari di wax. Am na ñu gëlëm, dañoo xamul, waaye réeruñu. Te it wax nga ñetti baat yoo xam ne yi lépp ma saf, waaye moomu ci gën a saf. Dang ni soxna Astou Fall mooy Cheikh Ibrahima mu mat sëkk. Soxna Awa Gaye mooy soxna Astou Fall mu mat sëkk. Dafa am loo xam ne lii nag matul di xoomtoo. Soo amee mbër ñemeel, bu jëfee waxal. Man jaxasoo ma ak soxna Astou Fall, waaye kon ma jaxasoo ak surtout Balla Aram bii, Balla Yaasin Móori Baara. Waajuram moo jëkk a takkal Cheikh Abdoulaye Mbacké kër ca Kàbba Gay ga ma dëkk.
Am nanu koo xam ni kii lu mu ñaan Yàlla nangu, lu mu ñaan Sëñ Bamba nangu, lu mu ñaan Maam Cheikh Ibrahima Fall fekk ci ko. Soxna Awa Gaye nag ku féete ak moom desu la yërëm. Fi mu jaar nun bari na. Soo demee kër maamam ca kàbb, ñu sant kàbb moom man dëkk ba, ñetti maam dem nga ne si fa. Xaaju guddi jot leer ga rëy, bàyyi móori ni ñokke toog ak Balla ak Balla Yaasin ak móori nu suuleen ma fee juróom-ñaari téere bu jant fenkee te sulli ko dañu mabal dëkk bi ndax leer gi maa ko moom. Ñu bind juróom-ñaari téere suul ko ba sa téere yi sullikuwul, ñoom ñëpp ñaan ni ko ñaanal ndax nu génn dëkk xajitunoo yow ci dëkk mooy kàbb gay kër maam nga ma dëkk. Ñu sanc ngatt kër maamam, sanc taaliyeen kër maamam, sanc mbeteet kër maamam, sanc jàngaan kër maamam, sanc caxaw kër maamam, sanc ngébbal kër maamam. Dafa am yoo xam ne jërta wax, jaan ju ndaw ñàngooru ko jur, ku mu matt ñu lugg la mbaa nga dee. Neexoo bëgg nag, ku gëmul Yàlla du la sopp, waaye ku nar a alak du la bëgg. Tey wóor na ma ni ku la fa sa baara sew ji la. Déggoo ma? Moo la ne la barki démb këram laa nekk ak sama jarbaat bu baax bee muy baara. Yal na ko Yàlla dimbali. Ku ragal péete doo seddu. Man sama xarita. Ma ne ko màggal gi nag, mu ne ma di nga màggali de. Ba màggalee nag it ma am lu mu ci rax. Loolu soxna Awa nag ma ñëwaay caama. Loolu soxna Awa tànge wala bul ba sa bakkan yii soo génne xam ne bal la waaye tiir waaye jam na la war weer nga tuur nga xañ nga ci pos waaye boo tàkkee ñëpp tiit. Barki démb Kazu Rajab ajjuma ca bëccëg bàyyi tàggoo la ñu may oto sa jëmm ji amagul numéro yëpp laa joxe démb ñu war ko miite sama tur. Yow mi yaa miite, yaa woyaase, yaay carte grise, yaay essence, yaay gasoil.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayri maxdubi alayhim wala daalin, amin. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Serigne Touba Seexul Xadim, di sagal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Ñu teew fii nag ci quartier kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis bu tedd boo xamante ne jàmbaari lislaam di kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko doon amal, di soxna Aysatu Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall. Doon ci fàttaliku nag waa gërëm mu tedd wa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine, diir bi nga xamante ne bii ànd na ko njaboot gi, waaye itam bi nga xamee ne Yàlla suñu borom tudd na ci moom dem ci ngërëmu Yàlla yi doom ju baax ji toog di soxna Awa Gaye di ko amal. Bis bi nag doon bisu fàttaliku rek, ndax maam Cheikh Ibrahima mooy lislaam, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yoonu murit. Te xam ngeen ne pas-pasam ci islam tey lu ñu am ci Serigne Touba Cheikhul Khadim dañ koy sargale maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi muy jaayante booba jaayante yombut, ndax fi borom xam-xam yi yeggoon maam Cheikh Ibrahima rawoon na leen, bu dee njàng la, bu dee am amu àddina, bu dee judd bu rëy, bu dee ci bokk. Waaye xam ngeen ne it fa maam Cheikh Ibrahima Fall feeñ foofa jaayil wàccu fa, ndax boroomi xam-xam nekk ci biir nit ñoo xam ne ay garmi lañu, rawatina ak mu wàcc ci waajuram yu tedd yooyu nga xamante ne kenn ku nekk xam ne seen taarix ci lislaam. Waaye la mu doon ak la ko tax a jóg lépp it daanaka mu tàmbali ci waxtu ndawam di ko wane ak di ko feeñal. Mu bokk ci ay waxtaanam nu jël ci maam Abdoulaye Awa Ndiaye mi nga xam ne biir kër gii ñu toog tey fi la nekkoon. Wax nañu ci làmmiñam ne maam Cheikh Ibrahima Fall mas nee na wax ne sama dikk ci àddina moo dagg seen buumi njaami ëllëg, su ma ñëwutoon bu ëllëgee Ngeen dem naar yi wala waa naar yi tane leen. Kon dikk géem a dikk nag, fexe ba gis sëñ Bamba wane li fi moom, moo tax seenu texe des ci sama loxo ba nëgëni. Doomam ju baax ji nga xamante ne nag baayam mooy nijaayam, waaye ndeyam mooy baayam, Soxna Astou Fall. Lii Sëriñ Fallou Mbacke Awa Bousso bokk ak Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, loolee la Soxna Aïssatou Fall bokk ak Sëriñ Touba Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridine. Waaye ba noppi it mooy doomi Maam Cheikh Ibra ji nga xam ne moom ak waajuram ñoo bokkub sëriñ. Ndax bi mu ganee àddina, wax nanu ko, Sëriñ Touba Cheikhul Khadim dafa woolu Maam Cheikh Ibrahima Fall, daal di koy laaj ne ko ndax gan wàccut sa kër. Maam Cheikh Ibra ne dënn ba yàgg ne ko ah, Soxna Njaay Njare sama mbokk ma de am na gan. Sëriñ Touba xamal ko ne ko xanaa góor la. Mu ne ko xanaa Mbàkke ñu nemmi ko ji ko, ndax yow loo wax dëgg la. Coocee nag la sëriñ bi xam ne ko maam Cheikh Ibra du teggi waxe sëriñ bi, waaye Cheikh Bamba xam la ko ne Yàlla moom a xamal ne ma cërub góor la wàccaale. Loolee tax Soxna Astou Fall képp ku mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall gàcceel na la ci jëf ak koo mën a doon. Sëriñ Touba it mooy ko ko sàkkul aw tur, nodd ci nopp ndeyjooram, li xam ci bu càmmoñam. Waaye itam maam Abdou Awa Ndiaye wax ñu ne Soxna Astou, Sëriñ Touba Seexul Xadiim uuf na ko fii ci njaareem, bind ci digg ginnaawam jaay satu, daa di wax maam Cheikh Ibrahima ne ko li ma nar ci moom kenn mu ko fanq. Kon kooku fa mu toll ci sunu borom, maqaamatu góor Yàlla yu wér moo nekkoon ci moom, te mësu koo wane fenn nag. Waaye Soxna Aïssatou Fall ngeen xam ne it kër baayam maam Cheikh Ibrahima Fall jarloo na ko lu ne, te it njaboot gi nga xamante ne bii ñoom la seqalu maam Cheikh Ibra, kenn ku nekk it fa mu la war a féete féete na la fa, te teewu koy Cheikh Ibra. Soxna Aïssatou Fall def nag doomi maam Cheikh Ibra ji nga xam ne moo topp tànki baayam bu tedd ba, waaye ci bokk ak cosaan ak fu mu mas a jaar ci àddina, mooy ki dem fexe ba saytu ko, gis ko, feeñal ko ba nit ñi mën ci jariñ tey jii. Ba bokk na ci pàkk bu tedd bi ñuy siyaar tey ci Mbàkke Kajoor, kenn ku ne xam na ne pàkk boobu demoon na ba tolloon ci bëgg a raaf. Waaye Soxna Astou Fall ak njàmbaarteem xam ne lu xew fa la xewe, yoonu murit fa la juddoo, mu am pas-pas bu toll ni jaar fa baayam jaaroon, waaye itam jëf-jëfinu baayam bu tedd ba andiwaa ko ci lu wér. Nga xam ne kon loolu lépp nag royteef la goo xam ne sëriñ bi moo ko fàggul Soxna Aïssatou Fall. Lim bi nga xam ne moom la Maam Cheikh Ibrahima Fall àndal keroog ba muy dem di seeti Sëriñ Touba ca Mbàkke Kajoor, lim boobee la doomam ku tedd ji yóbbaale keroog ba muy dem di saytu ji fa bàyyam bu tedd ba jébbaloo. Xam ne kon waxtu wa Maam Cheikh Ibrahima Fall yeggoon ca barab ba, ci la Soxna Astou Fall it yegg ca barab boobee, daal di xam ne fii la sama baay sukkoon jébbalu, lu xew fii la xewee, danaa ko yëkkati ba ñëpp xam ne fii la woon. Kon soxna si ba muy dem bokkoon na ci mag ñi mu àndaloon, Baye Ibrahima Diop nga xam ne daaw ngi tàggoo, yaa Mbène Fall, Samba Ngom mi nga xamante ne bii moo yoroon daama ji dem. Keroog bi ñu demee ba toll ci lim bi Soxna Aïssatou Fall bàyyam bu tedd ba maam Cheikh Ibra tolloon ci jub dëkk boo bii di Mbàkke Kajoor, nga xam ne daara ji Cheikh Ibra jébbaloo mooy Cillawen. Cillawen googee nag Baye ma sayar sil moo fa mujj. Ba fa Soxna Aïssatou Fall dem, la bàyyam bu tedd ba jëfoon rek la jëf ba yegg, amu ca lenn nag lu nu waroo, ndax fël nañ ci yoon yi menn xar. Soxna Aïssatou Fall daal di xam le ne nañ fab xar mi teg ci oto bi, bu nu yeggee seeti borom, bu dee fay ko danaa ko fay. Ba nu yeggee it ba wàcce xar ma dem ca daara ja, ndeke bàyyi ma seer sil mooy ke moom xar moomee. Da koo xamal ne sa baay day ba muy ñëw di seet sëñ Bamba, ñépp a siiwal ne am na jaan ju ko karoon, am na fu mu jaar ak moom. Kon nag xar moom mii moo wecc jaan joojule, mooy reerub daara ji tey jii. Soxna Aïssatou Fall ferenkulaay foofee jàkkaarloo ak baram bi bàyyam bu baax ba joxeen boppam Sëriñ Touba Seexul Xadim. Waaye ndigal li it mu jële ko ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke mi nga xam ne ci ay loxoom la wàcceeb liggéey. Sëriñ Sidi Moxtaar jox ko pàkk bu tedd boobee, Soxna Aïssatou Fall yeesal ko, tabax ko, wane ngi gis ga. Foofi nga xam ne fii la jàkka jooju yi nekk, am na ci jataay bi ñoo xam ne fekk nañu ba fa Soxna Aïssatou Fall njëkkee dem, ku bokk ci ku mel ni Soxna Fama Thiam mii toog ak Baye Madiop Fall ñoom ñi ak Baye Saaru ñu ngi mii. Ba nu fa njëkkee dem wàcc ak soxna si, daa wax ne bu kenn nelaw tey, ndax fii la lépp xewe, te it danaa wane ne Cheikh Fall mooy sama baay. Keroog ca guddi man mii gën a tuut, man la woo boole ma ak ku ñu wax Njuga ak ku ñu wax Saliou Diagne, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen.
Nenu dem leen fanaan ca jàkka jee. Keroog ca guddi ba ñu toogee ba xaaju guddi jot, keroog soxna si fekk nañu fa ak melokaan woo xamante ne wii kenn mës sa gisool ci àddina. Ndax jàkka ji ñu toogoon dañoo gam-gam tuut tëdd di nelaw, jàkka ji jekki-jekki mel ni bëccëg. Xam nga faam ak keroog fa na njuga yuuxoo, waaye bu njuga yuuxoo dane bu leen tiit mën a Cheikh Ibra Fall, bu leen tiit mën a Cheikh Ibra Fall, damaa dikk di wane ne fii maay borom. Daan ma Ibrahima, ma ne Fall, ma génnal, ma génn, mu ne ma kaay waxtaane Cheikh Ibra, loo wax moo ko wax. Foofi Soxna Astou Fall jaar na fa ak ñun, ñëpp na ci loxoom Njuga ak Saliou Diagne ni leen yéen kat sama bàyyam boole ak yéen, dama leen a bëgg a teral soog a dem. Ndeke booba seen kër yi àgg na lay wax. Kon Soxna Astou moo leen jébbal seen borom ba noppi soog a dem. Soxna Astou Fall jëfaat jëfin Cheikh Ibra Fall. La mu jëf moo di màggalu Mbàkke Kajoor daa war a nekk samedi, nu jàpp ko alxames, mu woo ma ci saal bi, yaakaar naa faa fi la fekk, ne ma da ngay footballé, ma ne ko waaw, mu ne ma bul football tey, ma dem football far damm, nu yóbbu ma tabax ma tabax ba ñëw, mu ne ma Jóob Faal, mu ne Faal, mu ne ko jëlal paaka bi toj tabax bi, bàyyi ma Jóob toj tabax bi, mu ne dama bëgg ñëpp xam ne Cheikh Fall sama baay, jàpp ci tànk bi yëngal ko raay ko, ne ma bu subaa nag ma wuy si ñu ànd Mbàkke Kajoor.
Sa mbokki Ndakaaru yëpp ñëw nañu, sa dëkkandoo yëpp ñëw nañu, daayira Sicap Mbao ñëpp ñëw nañu, sa xarit yi dëkk Ndakaaru ñëpp ñëw nañu, waa Mbàkke Bawol kenn desul. Daañu lim léegi délégation bi, waaye daal gay boo tëddee nelawal de, ki seetaan nag mën naa gis, waaye ki arbitre moo xam ku daan, waaye yow daan nga. Ndakaaru nga ne, waaye boo fàtte woon fii, boo wootee say bokk nga gis, waa nañu doo leen gis. Te Ndakaaru gay suppiwu la, demoo dikkoo, bëggoo audience, rangoo. Cheikh Ibrahima doy ne la sëkk, yaa ngi Cheikh Ibrahima Fall la mu bëggoon yaa nga ci. Danoo bëgg a jublu ci waxtaan wi balaa guddi, waaye daal ñi ma yóbbante ci yow dañu leen wax de, yow nag bëggoo ku la gërëm, liggéey Cheikh Ibrahima ñor, waaye ku jëf ñun la jërëjëfati. Xale yi nga formé, soxna su baax sa dem bàyyi la ak ñoom, nga nàmp leen ci Cheikh Ibrahima ba ñu màndi, kenn ku ne gisoo muy taxawaalu, kenn ku ne teg ci siraatal mustaqim. Soxna Awa, ab sëriñ day man fii man fee, su telee fee bàyyil jër ta topp ba léegi da ngay alku. Man nga fii man nga fee. Ñii toog nag ngeen bokk Cheikh Ibra, amul kenn koo xam ne ki jéppi na la. Xalifa général kullu murit, sa bàyyi bu baax ba moo la jëkk a teg loxo, Serigne Salim Cheikh Abdullah, ku fi toog la sëñ Touba rek am na lu mu am ci yow, am nga loo am ci moom. Waxuma ne waa kër Cheikh Ibrahima Fall boobu Cheikh soxna su Fall daal sol nga ko, waaye ndokk bi mu la jotee te suurle woo ko, soo fan yal na gudd gay. Te nag lii tax nag ñi naw doomi soxna diw ma jur jër te bàkkoo, fexeel ba doon diw ko, koo romb ni nal ko. Yow de ku la romb rek ni nal ko ba mu tooy xepp xepp, koo ñaanal mu nangu, te da ngay dogu, ndax sama ma daan dogu, moo daan liggéey, moo yor añ bi, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, lu waaye mu caat jënam nga. Danoo bëgg nag ñu lim délégation yi gars yi ba nga xam ne ñëpp wusi na la, ñëpp wusi na la, ñëpp.
Moussa Mbaye Mbakke Bawol moom soxna nee na Njaay, yow boo ñëwee Njaareem ci sanc bii jaadu na fi nga dëkk, fi nga fekk baax, kenn du bañ sa capital. Di Maxtaar Mbakke, xalifa général di Serigne Touba, xalifa général di Serigne Bara Modou Lamine, xalifa général di Serigne Modou Moustapha Mbakke borom Daaru Xuddoos, moo jiitu ci délégation bi ñu fi yónni ñëpp. Serigne Moustapha Mbakke moom Cheikh Abdoulaye Mbakke moom asta silla sama Serigne ci bëccëg la fi ñëwoon. Sidina Aliyun jàmbaare l'islam moom Cheikh Mourtala Mbakke caatum Serigne Touba ki toj Gabon, toj Afrique ak Europe, mi ngi nii toog. Serigne Jiili Mbakke moom sëñ Mandumbe mu Moodu Xabaan borom dey dey. Serigne Cheikh Jëmb Fall yabal na Serigne Assane, kooku nag mooy Cheikh Ibrahima Fall, mooy loxol Cheikh Ibrahima Fall, moo jeex tag, mooy xalifa général kullu sax du ma ne Baye Fall kulli murit ci boo ko bokk. Dama ne ku sant Mbàkke day na Cheikh Ibra toppoon, waaye billaahi ku munta lebe war a mën a fay bor, ku gis ku sa sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall war ko delloo njukkal, ndax nag coow li mooma. Sëriñ Daam Saliou yabal na fi doomam Sëriñ Saliou Fall. Sëñ Amdi Moodu Mbenn Fall yabal na fi doom Sëriñ Munda Fall. Sëriñ Moodu Abdoulahi Fall yabal na fi njabootam. Sëriñ Basiiru Fall jiite ko. Sëriñ Amdi Xadi Fall yabal na fi taawam Sëriñ Alaaji Fall ak ñi ma àndal. Sëriñ Mbàkke Fall, suñu sëñ Abdou Sakkoor Fall, suñu daaw xafoor yabal na fi. Sëñ Masamba Mbàkke moom it ñëw na fi. Ñooy délégation yi bàyyi ko ci këru diine yi, Cheikh Cheikh Serigne Cheikh ñëpp. Su ne mi ñang imaam teew na fi. Soxna Aminta Tall yable na fi délégation ba am solo. Daam Diop, Daam Diop yabal na fi délégation ba am solo. Alsini Faye, opérateur économique, ñëw na fi, nekk Ndakaaru, ànd ak Birane Ndiaye ak Aline Mbaye, teew nañ ci bis bi. Moussa Mbaye kooku nag saa Moussa Mbaye la bu Mbakke Bawol, dëkk Njaaréem, mooy léppi madame Mbaye ñu doon wax nen na Njaay, léppam te man gan te yaakaar lu dul Serigne Touba ak Cheikh Ibra jël soxnaa woon ne ko yaay sama genn wàll loo ma sa ñaanal nagu na kon boo wootee kenn mu fi ëppalee. Serigne Amdi Fall moom sëñ Mbakke Fall teewal na fi Serigne Bassirou Fall mu alxuraan, moom la fi teewal. Sëñ Amdi Fall jawriñ teewal na fi Serigne Bassirou Fall alxuraan, ñoo fi teew tey ci ay kilifa. Kon nag mat na.
Cheikh Ibra Fall yëg-yëg la, Cheikh Ibra yëg-yëg la, Yàlla koy dugal, yëg-yëg la, Yàlla koy dugal ci xolu waaja mu bagal aljana fegal ko mu gal yawmal xiyam deesu ko jaw. Xalaas yow mi ko yëgul moo tee nga ñaan buur mu dugal leeram guri gi ci sa xol wala jaakunte nga rëy. Cheikh Ibrahima Fall, xalaas yow mi ko yëgul moo tee nga ñaan buur mu dugal leeram guri gi ci sa xol wala jaakonte nga raw. Bu rëy sa bopp nga foñ ko ndax rëyey ke tax Iblis sërëx jahanama ma ngay berax moo tee nga teel a yow yow kon moytul kañaan ca teel a yow mbaalu ko mooy des na la caw. Wuli sa xol bi nga la yow te def ci lamp ndax nga raw. Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, def leen ni ñu màggal bàyyi soxna Astu Fall. Cheikh Ibra, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, bu juddu teeni moo la gën maam yaay dameel yi jiitu woon mu teg fa lépp wannu gën teg nu ci yoon wuy taxaraw.
Jaay koog cëriñ bu puukare ngir maam ya ñoo sañcoon njare te mos ta jëf lu nuy tere ku Yàlla waajal yow nga raw. Waa njare, waa njare, waa njare, waa njare, waa njare, waa njare ñank gañ amoon leeram gu rëy ga nëbbu woon fa seen deret de ka taxoon ku nag ma tee ñàng na ñëw. Cheikh Ibrahima Fall bu jàng teeni moo la raw, moo le muri jaal yi moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yor gis boom bay. Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall lu jiitu muy gis ka ko moom. Cheikh Ibrahima Fall lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na lamp daj borom bam naa ko Ahmadou la moom, Ahmadou la moom, Ahmadou la moom, wuy ji ko xal yoonu raw. Kon lamp doonu loon kuréer, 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 ngir waaju réer du daji leer, lampay ki xuus ci géeji leer, jannaale mboot yi na feraw. Cheikh Ibrahima Fall dada fanaane ci taxaw ci der ba ñépp ne selaw, daa julli fonk loon nelaw, kii mos na jóg ci xeeñ ci raw, bu daan taxaw ba jot fajar ru yëbbu ak fi ni basar fa kanamam te naan ko far fu deesi aw ba mën a raw. Seen leera yëpp mel fa moom kem leeri sondel muy ba ngéem di saamandaay jant fa ñoom te naan jóg te xañtu raw. Man naan garab la sutul di naan yëndu la keral te buur bi jox na may ndigal ci xeñtu mbaat muy taxaraw ba dina ñokkit wëri gan malaayka naan ku njëkk gën moo jëkk a jëf lay tax a gën. Boobale bis la làmp raw. Déglul ma wax la, déglul ma wax la, déglul ma wax la bam gisee Xadiim wallaay kon nga daldi yéem Cheikh Ibra Fall lambar yeeyem tey xeñtu mboot muy taxaraw la mu wax ak donoy rasool jajj na xol bu gëm rasool Muhammad Muhammad ngan ji rasool boobale bis la lamp raw la ba nga naan kabani seet ku musoog ca leeram ya nga set loo taq taq dal di set waajum gërëm nga dal di raw. Sëriñ bu daj ni Yàlla la ku yëgg tey yàggale la ku yotte xeŋ bi ndee fi la waaju ko soobu dal di raw. Lampa nga naan Bamba, lampa nga naan Bamba, lampa nga naan Bamba, lampa nga naan Bamba. Baay Cheikh Modou Moussa Fall ma nga naan Bamba su ma gisul woon sa jëmmit. Baay Serigne Assane Fall, baay Serigne Ali Fall borom Bawor, baay Soxna Asta Fall ma nga naan Bamba. Màggal leen Cheikh Ibrahima Fall, na ñëpp jóg taxaw ñu màggal Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi teew yëpp ak bokki taalibe yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo boobu ak Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, alxalifatul aam li taifatil muridiya. Ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi te dolli ko wér ba mboolem naal yu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Yàlla may ko fan yu may ko kàttan gi ak wér gi tan ànd ko ak moom bi jaahi Xaadim Rasul. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatul aam li tarixatul Baay Fall, di ko ñaanal moom it sunu borom yàggal ko fi, mu yàgg fi lool te sunu borom may ko wér, dolli ko kattan ba mboolem lu mu yéenee liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, yéene ko liggéeyal way juróome yépp, sunu borom may ko kattan bu mu ko defee ak fan wa ci darajey Sëriñ Tuubaa ak barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ginnaaw loolu bokk yi, ñoo ngi dellusiwaat tey jii di santaat Yàlla bu baax a baax bim ñu mayee tawfeex ñu fekkewaat bis bii ci jàmm ak salaam. Di ci ñaanal bu baax a baax sunu jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ ko àndal, muy soxna Awa Gueye, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam. Daayira Lamp Fall bu ndaw, soxna Batoor Dieng jiite ko, ak daayira Sikrulaay bi nga xamante ne mi ngi fi, sëriñ Mouhamadou Lamine Thiam jiite ko, ak daayira Xasaay bi nga xamante ne mi ngi fi, sëriñ Ibrahima Kanji jiite ko.
Mboolem daayira yooyu nga xamante ni ñu ngi ci nekk ci kër Soxna Astou Fall di fi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo boole seen kàddu lépp jëme ko muy ak cant ak i ngërëm yoo xam ne dafa jëm ci soxna si, ci taxaw boo xam ne taxaw na ko taalibe yi, ak jàppale goo xam ne mi ngi leen koy jàppale, ak nemmik goo xam ne mi ngi leen koy nemmiku saa su ne. Te loolu waroon leen ñoom, waaye soxna si ci boppam taxawaay boobu la taxaw ci mboolem taalibe yi nga xamante ni ñi ngi fii ci kër soxna si di ko fi liggéeyal. Mu nekk taxawaay bu rafet, taxawaay boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ñëw ci kër gi di fi sàkku si lu baax ci loo liggéey Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima bi ñu fiy def, am nga ci cofeel, am nga ci ak bëgg, am nga ci pastéef. Kenn tiitut, kenn yokkatul, kenn taayalul ci liggéey bi. Waxtu wu ne ñi ngi ci am pas-pas ak yéene ju mat sëkk, fas yéene taxaw ci ginnaaw soxna si di ko liggéeyal ba li mu yéene liggéeyal maamam ju baax ji lépp ñu ànd ko ak moom. Te loolee am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax soxna si day borom pastéef, di borom koo xamante ni ku Yàlla defal tawféex la ngir bëgg gi mu bëgg way juróom ba di maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo tax ñun ñi ànd ak moom day suñu xel dal na, suñu yaakaar tamit gën naa am yaakaar bu baax a baax ci moom. Ndax moom ku ànd ak moom ku ne day dana la teg ci yoon yi nga xamante ni moom la murid yi daan doxee, na nga xamante ni noonu la mag ñi daan joxe ci seen diggante ak seeni kilifa ak seen diggante ak seen sëriñ. Yoon woowu ci la ñu teg ñun ñi ñëpp, nga xam ne kenn ku ci nekk yoon woowu ca la lay jaarale, ca lay soññ. Waxtu fi ñëwee ci loolu lañ waxtaan ak ñun, ci loolu la ñuy soññ. Bëgg Cheikh Ibra Fall ak nangoo liggéeyal Cheikh Ibra Fall, ci loolu rek ci la ñuy soññ. Kon ba tax na ñun ñëpp ñoo ngi koy sant te di ko gërëm te di ko dollee ñaanal bu baax a baax. Li mu yéene liggéeyal, ni ma ko waxee, yàlla na ko suñu borom defal tawféex, may ko wér, may ko gudd fan, may ko kattan, ba li mu yéene ak li mu naal lépp mu sumb yeneen naal yu ko ëpp ci daraje Sëriñ Tuubaa ak barke maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni mooy wajuram te moom rek la gëm. Kon soxna si, mbooleem daayira yi nga xamante ni tudd naa ko fii, ñoom ñëpp ma boole leen seenu kàddu muy genn, ñu di la ko jotal, di la sant bu baax a baax, di la gërëm te di la doolee ñaanal tawféex, di la doolee ñaanal ngërëmal sëriñ bi, ndax ngërëmal sëriñ bi moom boo ko amee lépp loo bëgg a jëf rek di nga ko mën a jëf. Kon yàlla nga dajeek ngërëmal Sëriñ Tuubaa, dajeek ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, te sama borom may la nga dudd 100 at ak junni ak at yu bëree bëri, te lépp ànd ko wér, ànd ak sa kattan, ànd ak sa xel, te dara bañ laa jot ci daraje Sëriñ Tuubaa ak barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi sant bu baax tey gërëm. Gannaaw loolu tamit soxna si ñi ngi fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne dañ koy def ngir di ko soññee ci pas-pas, ndax xam na ni ab murit li koy gën a dimbale pas-pas da caa bokk. Kon nag képp koo xamante ni ab murit nga, soxna si mi ngi lay soññ ci ñu gën a yeesalaat suñu pas-pas, gën a dëgëraat suñu pas-pas, ni nga xamante ni noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ci digganteem ak Serigne Touba ci jamono yam ko gisee. Ndax ba mu gisee moom ne ko Cheikh Mouhamadoul Bassir nettalee, wax na ne xakka muriduhu Cheikh Ibrahima Fall, nee na sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall daf ko nettali. Lan la ko nettali? Nee na ci jamono bi nga xamante ni mi ngi wër Serigne Touba, nettali na ko ni ko ba ma njëkkee gisante ak Serigne Touba, la ma ko wax mooy lam yaxruj ni min bayti illa talabu cheikhin muwassilin ajudu min alihi nuura qintan daf yu amaamahu zulumatul haq wa tanjali bihi ayatul haq. Mu ni ko la mu njëkk a wax ak teeg Serigne Touba mooy génn ma sama kër gi lu dul sàkku sëriñ boo xamante dafa yegg ci suñu borom ba sës rek. Sëriñ boobu may sàkku tamit su ma ko gisee mbooleem leeru dëgg day nekk ci moom, te it mbooleem loo xamante ne tooñ la ak lëndëm lëndëm yu nekk ci mbindeef yooyu yëpp sëriñ boobu da koy mën a jañ ci moom. Kon ko sëriñ boobu laay wër. Waaye ba ma ko gisee loolu mu doon wër, ba ma ko gisee ci sëriñ ba nag dafa daal di xam ni kon ki mu doon wër mi ngi nii. Waaye nag la ko ci sëriñ ba tegal mooy man day jaayante gi nga xamante ne jaayante nga ak man, jaayante googi laa jaayante woon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba mboolem sama pas-pas ak sama yéene yëpp dama koy jëloon jébbal ko ko. Nga xam ne demoon naa ba nga xamante ni biddiw yi nga xamante ni ñoo ne ci asamaan, bun ma gëm ni daan na tiim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na biddiw yooyu rek dinaa ci mën a sukkandiku ba yéene sama pas-pas ak sama yéene li ñu bëggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñu borom lépp mu mën ko ci liggéeyal. Kon loolu mooy li nga xamante ni pas-pas bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante. Waaye la mu ko ci tegal mooy adduna gi day bëgguma fi dara, bëgguma fi lenn, bëgguma fi dara loo xamante ni lu ma fiy keral la, wala lu toll ne fépp karaw sax bëgguma fi. Li ma bëgg mooy sama yitte yëpp dama ko jël ma aj ko ci Yàlla ak yonent bi ak bëgg sa ngërëm. Loolee la Maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon. Kon jaayante gu toll noonu tamit ñu ngi ciy soññee bu baax a baax ci mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ñu fas yéene góorgóorlu ci jaayante, fas yéene am kilifa, ndax loolu rek moom la Maam Cheikh Ibrahima Fall rawe ñëpp. Pas-pas ak kilifa ak kilifteef, ci loolu la Maam Cheikh Ibrahima Fall rawe. Kon loolu soxna si wax na mi ngi ciy soññ bokki taalibe yëpp, di ci soññ mboolem ñi nga xamante ni nekk nañ fi, ci ñu gën a góorgóorlu ci amuk taalibe, gën a góorgóorlu ci amuk kilifa, ndax jamono ji ñu toll lu nekk ñu ngi koy gis, lu nekk ñu ngi koy dégg, waaye nañu gën a góorgóorlu ci amuk taalibe, nañu gën a góorgóorlu tamit ci fas yéene am kilifa, ndax kilifa mooy lépp. Kon nag loolu ay kaddu la woon yoo xamante ni kaddu soññe la woon yoo xam ne dañ ko ci doon barkeeloo, di sant bu baax.
Di ñaan bis bi Yàlla nañ ko yàgg a teewee at yu yàgg lool, te Yàlla suñu borom nangul ñu lépp lu ñu ci def ci ay jaamu Yàlla, lépp lu ñu ci wàcc ay kaamil ak li muy xasida lépp, Yàlla na ko Serigne Touba def muy addi Maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam ga ak addi Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba ak yëpp ak addi Soxna si Fall mi nga xamante ni moom moo waral lii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi jahada alxulama amana rasul wa xulafaa alayhi salaatu wassalaam wartidaahum li shahaadati tawxidi malaikati al ardi wassama wa qarruhum bi nafi al aswa maha xayrihi bi qawlihi taala: hal yastawi alladina yaxlamuun walladina laa yaxlamuun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di sant Seexuna si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, ñu jëlee ndigal ci Seex Seydil Muxtaar Mbakke, mu wàcc ci doomam ju tedd ji di soxna Awa Gaye, di xaritam, di taalibeem bu yàgg lool. Sëriñ bi yabal nu fi, ñu ñëw fi ngir jëmmi soxna su tedd si. Ma ànd ak sama rakk sëriñ Abdou Samad ak sëriñ Abdul Aziz ak mbooloo mu bari ñëw ci bisam bu tedd bii di soxna Awa Gaye, di doom ci sëriñ bi, te sëriñ bi nangul ko loolu bu wér a wér a wér. Te it mu nekk lu yàgg lool ca digganteem ak soxna Astu Fall, mu jëloon léppam jëbal ko sëriñ Sidi Muxtaar, ba loolee di dox tey jii. Kóllëre googee soxna si jàpp ko bu wér a wér, deful doom, deful boppam doom ci kër gi, dafa def boppam ab taalibe Serigne Touba. Na Cheikh Ibrahima Fall toppe woon Serigne Touba, soxna si noonu la toppe Serigne Sidi Muxtaar mi, te booba yàgg na lool te soxna si jébbaloon ko ko. Loolee nag, kóllëre googee nag moom la sëriñ bi jàpp ci moom, muy ak taalibe gu wér boo xamante ni si am na ko. Mu leen koy seereel yéen mbokk jullit yi fi teew yépp, di leen ko seereel yéen ñii ay taalibeem, yéen ñii ay soppeem, te xam ni ku topp ci ndigalam la. Saa su ne mi ngi koy déglu guddi, di ko déglu bëccëg, saa su nekk tamit muy indi ay addiyee waxtu wu jot ci sëriñ bi. Sëriñ bi ni ma woon, boo demee nga santal ma ko bu wér a wér a wér, te xam ne sant naa ko, gërëm naa ko, te ginnaaw bi mu amee ngërëmal waajuram di soxna Astu Fall. Kon képp koo xamante ni si Sëriñ Touba sant na la, gërëm na la, ba yebal ak njabootam ñu ñëw, kon loolee war ngeen a xam ni lu am solo la. Kon loolu sëriñ bi moo ni woon bu ñu ñëwee ñu seeral ko mbooloo mi, ñu dégg ko te xam ni ab taalibe xàq na ngi, ab jullit xàq na ngi, as goro ngi nii, muy soxna su tedd si. Te loolu képp koo xamante ni Sëriñ Touba gërëm na la, sant la, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax kenn ku nekk war xamut ba xam Sëriñ Touba dana ko ngërëm ko ngërëm li mu ko ngërëme lii. Kon loola dañ cay toftal ni képp ku fi teew ku nekk rek, Yàlla na suñu borom boole ci ngërëm loolu yi. Te it am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax béréb bii nga xamante ni fi lañ koy defee bérébub lislaam la, bérébub jaayante la diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolee jaayante googee moom mooy dox ba léegi, lenn mus caa soppeeku. Kon sëriñ bi mi ngi sant soxna si bu baax, di ko gërëm bu baax, te nee na nga dalal sa xel bu baax a baax a baax a baax. Nee na bul am looy tiit wala looy ragal, ndax na nga xamante ni noonu la sa waajuru doon doxe ci moom, soppi woo ca dara, danga koo yokk rek waaye wàññi woo ko. Ba tax na moo tax mu yebal ma fi, maag sëriñ Abdou Samad ak yeneen taalibe ñu ñëw teew ci bis bii. Kaddu yooyu nag la sëriñ bi waxoon ni nañ ko jot li mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, te xam ne soxna si maanaam fa nga xamante ni la ab taalibe di féete sëriñam, la ab sëriñ di féete taalibeem, loolee na ngeen xam ne ma nga ca bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolee nag kon soxna si Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, te ñaan sunu borom guddal soo fan ba li nga yéene ci bis bi yépp sunu borom defal la ko. Ñuy fàttali ba tey béréb yu mel nii, saa buñ fi dajee nañuy fàttaliku li tax ñu dajee fi, ndax kenn ku nekk yéene joo fi indi, yéene jooju nga yóbbu, moo xam aw yiw la, moo xam safaan ba la, ak lu mu mën di doon. Ndax yaakaar naa ne nit du jóge këram ngir sàkk lu baax ñëw ci béréb bu tedd bii di fi jële leneen. Kon bu ñu ñëwatee ci bisu tedd yu mel nii, nañuy taataan waxi kilifa yi, di taataan waxi borom xam-xam yi, di taataan li nga xamante ni soxna si moom lay génne di leen ko dénk. Ngeen koy taataan bu baax, ndax njariñul kese la, ndax la ko fondement moo am solo lool, te mooy kan? Cheikh Ibrahima Fall. Te ab liggéeyam day gën a jëm kanam rek, du jëm ginnaaw mukk ci àddina. Ndax ba muy liggéeyal Serigne Touba fekk na fa ñu baree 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 bare. Ngeen xam ne Cheikh Ibrahima Fall li mu am ci Serigne Touba moom moo ko wutal boppam. Bi muy ñëw ci Serigne Touba fekk na fa 31 taalibe yoo xam ne ñoom ñoo ko fa jiitu. Lan moo tax mu mel ci ni mel Serigne Touba? Xanaa pas-pas ak bëgg sëriñam. Kon loolee képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd Cheikh Ibrahima Fall rek, pas-pas boobee war nga koo am. Kon la mu am ci Serigne Touba moom moo ko sàkkul boppam, amal ko boppam, te du ay caaxaan, ndax ñam fa fekkoon bari na lool. Kenn ku nekk nag la ngay am ci sëb sëriñ, kenn du la ko defal lu dul sa jëmm. Loolee nag moo may loole Cheikh Ibrahima Fall. Kon ku ca taq, moo xam doom nga wala sët nga wala taalibe nga, war ngaa roy ci la nga xamante ne si moom la fi bàyyi woon. Te loolee mooy li am solo. Ku ko def mooy li am solo, ku ko defut mooy li am solo. Ak taalibe moom moo nu ko jàngal, moo nu ko xamal, mooy ki nga xamante ni si moo feeñal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te loolee la Serigne Touba bëgg ca la nekk, la mu tere kenn mësu ko caa gis. Kon loolu képp koo xamante ni si yaa ngi yeewoo fii ci njaareem ak faneen ci yeneen béréb yu set tedd tedd yi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Fall liggéey na fi sunu borom, liggéey fa Serigne Touba, béréb boobu du nax saay mukk ci àddina. Te it moo mu doon koo xamante ni laata mu ñëw ci Serigne Touba lépp lu góor yàlla di am am na ko. Waaye nag Serigne Touba mi nga xam ni moom du nit, te it sunu boroom wan ko ko mu am lum gis ci moom, loolee nga xamante ni gis na ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ba tax lépp lum xamoon wala lépp lu amoon fàtt na ko jàpp jëmmi Serigne Touba jooju. Kon nag kooku bu liggéeyee ba liggéey bi toll fii, kon nag kenn ku nekk war na caa jàpp, war naa doon koo xamante ni royukaay la ci moom. Kon bu nu wootee bi si mel nii, nañ ci def suñu ñaq, nañ ci def suñu doole, te xam ne lépp loo ci def doo ko rëccu. Ñu ngi leen koy dénk bu baax, di sant mbooloo mi fi teew ñëpp, di ñaan sunu borom képp ku fi teew sunu borom faral la say bakkaar, bakkaar yooyu yëg ak yoo yëgut, bi barakati Xaadimu Rasulillah. Soxna si ñu ngi lay sant bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
يؤكد كل
Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, sant bu baax itam. Waaye nee na lii nga am ci moom, ne ak taalibe jaar na fi, ak bokk jaar na fi, waaye sa itte bopp moo la ko may ci moom. Ndax sa maam ju tedd ji di Cheikh Ibrahima Fall, cëram bu rëy bii li muy yaatu yaatu yaatu, ittee ko ko may.
Ci sëriñ bi ne yëg na itte ji nga am ci moom nag, ba lu xat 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 ak foo ko fekk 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 loo yëngu mu ànd ci ak yow. Ne mi ngi ñaan ci barke Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, lii yàlla na yàgg, liñ ciy dàkk, liñ ci dàq yàlla nga ko jàpp te boole leen ko ci barke Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ne xolam sedd na ci yow guy, jërëjëf. Mi ngi ñaanal bokki taalibe yi ku fi teew itam, Sëriñ Touba mi dimbalee ak Cheikh Ibra dimbale la ci barke Sëriñ Abdoul Ahad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Noonu sëñ Abdou Lahad la yàlla féetale moom la ah def naa am lu féete woon na ñu sant ni kayam de moo ñu teral de moo sant ah.
Waaw.
Am na ma ah. Waaye moom na moom dama ko ñaan rek, mënuma dara, xaw ma dara, waaye dama ko commencé ca Mamour yi mi tax na mu féete kër Sëñ Abdou Lahad. Di ñaan na ci barkeb Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Rafal Babou Mouridine, fu mu bëgg a yegg yàlla na fa weesu. Waaye lu ma ko yéene maa ngi ñaan ci dooley maam yàlla naa ko def. Su ma sañoon benn taalibe du ma ko addi ci moom. Loolu da ñaan naa ko maam Cheikh Rafal, yàlla may ko gudd fan, defal ko njaboot gu barkeel, te li Sëñ Tuubaa maam li seet yàlla bu lu ci kenn ëppale. Maa ngi koy ñaan Cheikh Rafal de, waaye damaa ñaan Cheikh Abdou Lahad Mbacké yor te ku ne xam ne Cheikh Abdou Lahad Sëñ Tuubaa la mu yor yàlla na la ko jox.
Amiin amiin, jërëjëf.
Loolu moom ñaan naa ko suñu Cheikh Rafal tey bis tey bii ñaan naa ko bu ko bokk ak kenn, ku la neex séddu ko.
Amiin amiin, jërëjëf. Amiin, jërëjëf jërëjëf, sant.
Waaw, waaye daal ñaan naa daal barke maam Cheikh Rafal li Cheikh Abdou Lahad Mbacké yor dana la ko jox, ku bëgg nag na ñëw nga sédd ko.
Waaw, amiin, jërëjëf, amiin amiin amiin
amiin
amiin amiin yaa rabbi, amiin amiin yaa rabbi.
Amiin Mbacke, amiin amiin Mbacke, amiin Mbacke, amiin Mbacke, jërëjëf Mbacke, amiin Mbacke, amiin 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 Balla.
amiin Amiin, jërëjëf jërëjëf.
Amiin Mbacke.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi fi teew. Kàddu yi ñu yëkkati nag mooy kàddu yi nga xam ne soxna su baax si di soxna Awa Gaye mu soxna Astou Fall, moom mi nga xam ne tey moo woote woon bis bu tedd bu màgg bi muy bisub soxna Astou Fall. Mu fas yéene nag am kàddu yoo am daf koy yëkkati, muy kàddu yi cant ak ngërëm ci mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ak mboolem taalibe yi nga xam ne itam teew nañ fi ci bis bi, waaye tamit mbokki daayira yi nga xam ne itam jóge nañ fu ne teew fi, ak dëkkandoo yi nga xam ñoo dëkk fii ci Njaareem wër ko, ak ñi nga xam ñoom la bokkal dëkkal ca Ndakaaru, ak mbooleem média yi fi teew yëpp. Mu yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm jëmale ko ci ñoom. Comme ni mu ko waxee rek, di ci jiital délégation, xam ngeen ne Cheikh Sidi Mokhtar teew na fi, doomam teewal ko fi ànd ak rakkam. Délégation Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall teew na fi. Xam ngeen ne Serigne Assane Fall, Serigne Ousseynou Fall, Serigne Mbacke Fall, ñoom ñëpp teew nañ fi, njabootu Serigne Modou Moussa Fall di rakki Serigne Cheikh Jëmmu. Waaye tamit Serigne Amdi Fall jëwrin mi nga xam doomi Serigne Mbacke Fall la teew nañ fi, njabootu Serigne Amdi Khady Fall teew nañ fi, njabootu Serigne Amdi Modou Mbenda teew nañ fi, njabootu Serigne Modou Ablaye teew nañ fi, njabootu Serigne Saliou Fall Daaru Xafoor ñoom itam gis nañ leen fi. Waaye tamit ñi nga xam ni itam ñoo soxna see bokk lépp, muy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gu jigéen gi nga xam ne tey mën nañ rek buñ ci tuddee rek ku mel ne maam Oumy Fall daanaka day yóbbaale ñëpp rek, ndax Badiane Rama Mbaye gis ngeen boobu ba léegi mi ngi fi. Waaye ñëpp teew nañ fi di ay kóllëre, di ay kilifa ci bëccëg ba léegi sëti sëñ Touba yaa ngi fiy teew. Gis ngeen sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Lahad moom bokk soxna si lépp, moom itam ñëw na fi ak mbooleem njabootu sëriñ bi yëpp teew nañ fi, doomi sëñ Abdou Lahad yi ñëpp ñëw nañ ak njabootu sëñ Touba gi yëpp. Loolu nag muy kàddu yi cant ak ngërëm yoo xam daf koy jëmale ci mbooleem rek kilifa yëpp yi nga xam teew nañ fi ak taalibe yi ak kóllëre yi nga xam ne teew nañ fi itam, muy taalibe yëpp. Fii nag comme ni nga ko waxee woon rek, fii moom mooy léppam, ndax fii la defee léppam. Te it way juróom wu baax wa fii la nekkoon, maam Cheikh Ibrahima Fall yaral ko boppam, macha allah, ba woon ko gannaaw mu des fi ak i magam, da ko tàmbali sëñ Moussa Fall ba ci mën naa leen ne sëñ Abdou Sakkoor mi fu mujj a toog, ñëpp kenn ku nekk bëggaloon ko boppam. Loolu defe naa ne soxna si ñi nga xam jël nañ kàddu ci biir baas bi sax leeral nañ ci lu bëree bëree bëri. Waaye muy sant bu baax a baax itam mbooleem média yi fi teew yépp nag, li ko tàmbalee ci Lamp Fall teew na fi, TFM moom itam ñoom boobu ba léegi itam ñi ngi fi ak ñun, Bichri TV itam gis ngeen ne boobu ba léegi ñi ngi fi ñoom itam teew fi, Cheikh Ibra Fall .com moom itam bu sëñ Fallou Fall Mbawar mu sëñ El Hadj Fall mu sëñ Aliou Fall Mbawar moom itam yable na fi, ñoom ñëpp ñi ngi fi teew ànd ak soxna si ci liggéey bi ngir rek barkeelu ci Ak mboolem rajo yi nga xam ñoo nekk Njaareem ak ñi nga xam ñoo nekk feneen fenn fu ci nekk rek jóge nañ Moubarak FM nga xam ne mi ngi fii dëkk ak soxna si, ñoom tam ñëw nañ fi def seen liggéey bu am solo. Lii rek di loo xam ne day wane ne kon kii ñuy defal bis bi muy soxna Astou Fall, borom ngërëmal Yàlla la, borom ngërëmal Serigne Touba la, borom ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall la, ku bëri ay ngërëm la, koo xam ne lépp lu fi Cheikh Ibrahima bawoon rek yeesal na ko. Defe naa loolu lu bëri mbokki taalibe yi leeral nañ ko ci. Kon daal kàddu cant ak ngërëm la yoo xam ni dañuy rek jox soxna si, su ko defee mu mottali rek li ci des, su ko defee nag mu daal di mën a ñaanal mbokki taalibe yi li ci des, ñu fas yéene ko àggale ci guddi gi. Xam ngeen ne gannaaw cérémonie bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ak kilifa yi fi teew, incha Allah ci guddi gi fas nañ ko ànd ak Serigne Ousmane Diagne Mbawar, moom mooy kii fanaane guddi gi. Ay daayira itam dinañ fi ñëw barkeelu lépp rek ñu fanaane ko sant soxna Astou Fall, waaye sant maam Cheikh Ibrahima Fall, sant Serigne Touba ba bët set, soxna si door a yeeyu mbooloo mi. Kon soxna si.
Ñu sant bu baax, di sant Yàlla, julli ci sangu sang yi, di sant suñu maam Cheikh Fall Babul Mouridine, ndax ku fi ñëw tey rek taxaw ci bis bi, xam nga ne Cheikh Fall dugal na loxoom ci bis bi, ndax lépp lu ma bokk Cheikh Fall rek ñëw nga. Sama kilifa yi, samay mag, ku ñëw yónni nga sa doom, mu nekk cant bu baax. Ni ñu ko defee gis naa ko, di leen gërëm, di leen sant yéen itam ci média yi fi nekk yépp nag. Waaye di sant sama daayira, xam ne dama ànd ak ñoom ci suma fi nekkee ci kër gi, ñu ngi fi, suma ñëw ci kër gi ñu ngi fi. Waaye may xamal leen ndaw ne jëf yëpp jëf lu baax ak am solo, ndax jëf lu baax tànki kanam lam yoru tànk ginnaaw. Ginnaaw nag ñu doon féete ci wàllu kër Seex Ibra, te gëmul noonu ku dul Seex Ibra, bëggu nit ku dul Seex Ibra, déglu nit ku dul Seex Ibra, te lu nu am noonu ak lu ñuy wut ci Seex Ibra rek lañ koy dugal. Man de sama jëm man lu ma am luñ ma jox ci Seex Ibra Faal laa koy dugal ak ku fi nekkal Seex Ibra, ndax dama yaakaar ne addee war na góor, war na jigéen. Lu baax ni mu waree góor noonu la waree jigéen, ndax defe naa ne jaamu Yàlla séddaluñ ko góor ak jigéen, alxuraan séddaluñ ko góor ak jigéen, bëgg lu baax séddaluñ ko góor ak jigéen, gëm Yàlla séddaluñ ko góor ak jigéen, aj Màkka génnaluñ ko góor ak jigéen, siyaare maam Seydou bu yaay séddaluñ ko góor ak jigéen, dem Poroxaan séddaluñ ko góor ak jigéen. Kon lu baax ñëpp la war. Bis bii nag sant naa Yàlla, di julli ci sangu sang yi, di sant nag soxna Soxna sama waajur ba boole Seex man. Waaw, moom maa ngi ko sant bu baax, moom nga xam ne lii lépp moom la, ndax damay wax ne nit kat bu fekkee mënoo bay, mënoo wol, mënoo fóot, ñu lay fay, liggéeyoo bureau, te li nga soxla suñu borom di la ko yombalal, ka tax la waroon koo fay, war nga ko sant. Moo tax cant gi ma di ko def. Maa ngi sant soxna Soxna sama waajur ba boole Cheikh Rafal, waaye di sant sama maam Cheikh Rafal mi xam ne lépp lu ma jàpp mu yeggaleel ma ko ni ma ko bëggee. Kooku maa ngi ko sant nag, di ko sant ci yaari yëf yoo xam ne ku fi ñëw ren rek daf ma koy garantil ba déwén mu dee si. Kooku dama maa ngi ko sant moom. Waaw, ndax noonu ma ko wootee rek ne ku fi dikk sa aajo faju, nun ñëpp noo ngi fi nag, nan xaar ba déwén, nan xaar ba déwén, ndax jël naa lépp tënk ko jox ko Cheikh Rafal. Waaye sama cant maa ngi ko commencé sëñ Sidi Maxtaar, sama baay bu baax, yónni fi sëñ Xaadim doomam ak sëñ Abdou Karim doomam, di sant sëñ Abdou Karim Mbàkke ñoo bokkal Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Moustapha. Kon maa ngi leen sant ñëpp, di leen gërëm, lépp lu sant Mbàkke ak lépp lu sant Faal, di sant sëñ Cheikh jëm, di ñaan mu yàgg fi, waaye di sant Assane ak Ousseynou ak sëñ Mbàkke, di sant Amdi Fall jëwriñ, di sama mag, di sama xarit, yaral ma boppam. Di sant nag média yi fi ñëw, xam ne am na ci média boo xam ne defe naa ne am na lu bokk lu xam ne xanaa loolu la yëg moo tax mu yónnee si ko, ndax Cheikh mi nga xam ne sëñ Aliou Fall Mboor ko jur, yaakaar naa ne war na xam luñ bokk, ndax sëñ Aliou Fall Mboor tudd ne doom soxna su Fall, yar na soxna su Fall, yor na soxna su Fall, ànd ak moom dem Mbawoor ba Yàlla dogal si am su gane àddina. Kon defe naa ne kooku xam ne lu ma bokk ak moom, te waajuram soxna Jaxate xam naa ko bu baax, xam soxna moom yi. Kon noo ngi ko sant, lii mu ubbil maamam na ko def ni mu ko bëggee te mu yegg fu kawe njortam, ndax nu ñi man man di sama part maa ngi ñaan mu dugg ko ay télévision ba liñ bëgg a wax ci Seex la noonu nu mën ko wax, liñ mën a leeral Seex lu mën ko leeral. Kon Fall li mu def man la ko defal de, man sa bopp man la ko defal. Noo ngi ñaan nag maam Seex Fall séddu ko Ndax ndeyam mooy doomi yaay Cheikh Abdou Lahad. Kon war na mën lu baax, war na xam lu baax, ndax ci lu baax la juddu. Te nag ku sant Faal am kër Touba Mbàkke, Cheikh Aliou Fall Mbawar la ko jox, ndax moom la ko sëñ bi jox ci loxoom. Kon war na mën def lu baax, ndax daf ko doon, te doon dafa dëgër. Gis nga sunu yi yàq ci kër Cheikh ba, doo dem benn banque fekk fa sunu compte, doo dem fenn fekk nam fa crédit. Moom li ñëpp bëgg lañ bëgg de, waaye noonu lu soxla day fajo. Danoo bokk na ñu ni bëgg te du fajo. Ku bëgg te fajul nga leb. Ah, ku bëgg fajul da nga leb. Nun buñ bëggee day faju, ndax danoo am ku kenn amul. Ki kenn amul mooy kan? Ki bàyyi boppam, bàyyi bokkam, topp kenn te ne ko yow a. Moo nag bi mu ne woon a mooma, dañu woon du moom, waaye bi ñu wañu ko waate mooma, ah, ku demul woon mooma si rus nga de. Am de Cheikh Rafa rek de mooma, fu mu jëm ne mooma, ne kii mooma, sax ne mooma. Kon ñëpp fekk seen Cheikh Rafa ci mooma. Bi tey addee million di am, addee milliard di am, oto 50 millions di am, te lépp jaar ci addee, te kenn amu fi woon addee ku dul Cheikh Rafal nag. Moom dong fi jëkk a joxe addee, moo fi jëkk a jébbal, moo joxe addee, moo jëkk a bay Sëñ Tuubaa. Kon ku am addee, dama leen muy ban tarixa bu mu mën doon te nga am addee, war nga gërëm Cheikh Rafal te jox ko asaka. Bu ngeen sukkee nii suuf, ma toog ci kaw nii, Cheikh Rafal tax. Ñun ñëpp bokk ci Yàlla, yem ci Yàlla di. Ñun ñu moom mi tax binduñu. Mais gis nga Cheikh Rafal fi mu jaar, xool Cheikh Rafal xarala gi mu def, dik fekk 28 ñëpp di bokki bopp, ngay ñëw futti ku liggéey ba buñ ne Yàlla ne yunt bi, buñ ne sëñ Bamba ne Cheikh ba, kenn mënu ci dara. Xool sëñ Fallou Mbacke ni mu nangoo, daa tabax jubaay sëñ Tuubaa jo soro bu si Cheikh Rafal, ginnaawam lëppi taalibe, ginnaaw lëppi turandoo, ginnaawam lëppi wërsëg. Cheikh Rafal la mel noonu. Waaw, xam nga de, comme ni ñu Baabul Muridiin, lu waay jàng jàng Baabul Muridiin la wa. Xanaa buntu boo ñëwee fekk ñu tëj ko, da nga ko tëjulu mbaa nga tëj ko. Bu tëjuwul doo dugg, bu ñu tëjuwul doo dugg. Noonu dañoo jàpp ci borom caabi ci, moo tax mu tëjulu ba lu ñu soxla mu faju, lu ñu soxla mu faju. Te ko àndoog nit loo soxla mu faju, duñ dem banque, duñu leb fere. Te noo ngi sant Yàlla, noo ngi sant Cheikh Rafal Babul Muridiin. Man de maam yi ñëpp laa gëm, waaye ci sama maam ji, sama maam ji defar na ñëpp de. Billaay, dugg na Mbàkke ak Mbusoobe, dugg na si ak mel. Cheikh Rafal la nga fu na de. Addee bari na léegi de, kenn ku mës a sukkal kenn amul. Su jot de ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam, sunu maam Ibrahima ci Cheikh Rafal. Waaw, su jot Cheikh Rafal ko fi indi de. Ba mu jógee ca Makka sama kanam ci yonent sallallahu alayhi wasallam, maam Ibrahima ba léegi kenn su ko su jot de ku Cheikh Rafal. Léegi nag ñi xeeboon lool sax bañ sujjóot, léegi bëgg nañ ko leen sujjóotal, ndax bëgg nañ ko leen sukkal. Te koo sukkal doo ko sujjóotal. Góor gu sujjóotal sa morom góor, liggéey jox ko, te li nga koy jox mu jeex, ngay jooy di wuti di ko jox. Ku mel noonu Cheikh Rafal rek a mel noonu. Kon lu fa am Cheikh Ibra, te ku bëgg a dem ànd ak Cheikh Ibra, moo yor bunt bi. Ku bëgg a tijju ko jaar Cheikh Ibra, ku xëy di ñaan ñaanal Cheikh Ibra. Juróom-ñaari Cheikh Rafal yooyu ñuy càggane, nañ ko essayé, ne ko ci kenn essayé, kon nañ ko essayé rek. Ku xëy rek di jaay wol Cheikh Rafal juróom-ñaari dénk maam Seydou mu jaay, mu jox la maam Jaara, bo li nga jaay day jar, du jeex, dara du ca des. Maa di loolu juróom-ñaari Cheikh Rafal yooyu nga xëy ne maa ngi jaay nangam, jox naa juróom-ñaari Cheikh Rafal, ne ko teg naa ko toxal maam Seydou mu jaay, dama jaay maam Jaara. Essayé loo jaay mu jar, loo ko ubbee mu dox. Lu tax koy way Cheikh Rafal nga jëkke? Dangaa bëgg a dem. Lu tax ko am sa média te ko Cheikh? Dangaa bëgg a dem. Mooy yoon wi. Nan gëm ki ñaan gi, nan ko ba, nan raxas xol yi. Cheikh Rafal fi ne. Li sëñ Tuubaa doon jaay da koo jënd ba mu jeex, ba Cheikh Rafal, sëñ Tuubaa ne ku jébbal rek Cheikh Rafal sa sëriñ, fekk na fay nit, waaye dafa jënd. Ku jënd yaa moom, ku leb nag moomoo, ndax boo fayuñ nangu ko. Dafa jënd lépp, téye ko bu mu téye ko ba mu neex, mu boole ko caabi àjjana ki sëñ Tuubaa jox, mu ŋàbb ko. Kooku mooy Cheikh Rafal. Jërë ngeen jëf. Barke Cheikh Rafal. Gëm leen Cheikh Rafal nag, dara xol yi dugal Cheikh Rafal. Bu ko defee dëkk bi bekkoor bi deñ, ñàkk gi deñ. Gis nga man ndaw dama am leen lu xamee, dama ko am lu ma ci jaaxal. Gis dama yaakaar ne état buñ xamoon kuy Cheikh Ibra, wala ñu jàngal leen Cheikh Ibra, ñu jàngale rek Cheikh Ibra, ñoom duñ sonn, duñ sonn. Ginnaaw ko moom ba mu fi dikk ci réew mii, état amu fi. Ki moom réew mépp Ndar la ne, mu dem moom depuis palais ba dëkk fa, Tey ji président fa la ne. Kii moom amul ko Yàlla may, amul ko Yàlla may. Mu leer titre foncier Cheikh Rafal ci ne amul ko Yàlla may. Dama defe ne képp kuy pol dëkk foofu noonu geesu xool géej gi, xam ne jën waa indi woon addey Cheikh Rafal ji, indi lettre bu sëñ Tuubaa yónnee woon sëñ Cheikh Rafal, may ko ndigal mu jógee ne mu dellu. Waaw, loolu est-ce que nag gouvernement bu ñu xamul dëkk Cheikh Rafal, est-ce que duñ ko topp? Ndax duñ ko seet? Ndax duñ ko jox addiya? Ndax duñ ko jaamu? Kon duñ sonn, duñ wax lu amul, duñu def lu amul. Te ku ci fol da nga folo ba toog ni mu la neexee. Dañoo folugul kenn seeti Cheikh te Yàlla tax. Dañoo folul seet ñu Cheikh Rafal te Yàlla tax. Buñ doon Cheikh Rafal ak ñooñu Cheikh Rafal, xalif général bi fi nekk ñu ko seet xool mooy kan, lu ci waay bëgg am ko te doo sonn. Dama sant Yàlla bu dul politique no si kër Cheikh Rafal, ndax man sama doon politique dana métti. Ku gëmul Cheikh Rafal la fal, déedéet, ku gëmul Cheikh Rafal la fal. Ku amul àddina amal laaxira. Cheikh Rafal dafa yor àddina ak laaxira. Maamur Cheikh Rafal moo téye lépp. Li ma wax nii moo téye lépp moom Cheikh Rafal moo téye àddina ci loxoom ak laaxira. Dafa liggéey Yàlla ba may ko, liggéey ba may ko, mu liggéey sëñ Bamba Xaadim Moustapha ba mu digg Xaadim Rasul, dara tuurul, bakkan tëddul. Kon sunu boom jox na ko lam ko may. Yow ñàkk a julli ñàkk war, sëñ Tuubaa jox ko kenn, ndax daawul faat waxtu. Sunu borom moo ko may Cheikh Rafal, moo ko may Xaadim Moustapha la bëggoon mu tudd ko, ñëpp dalam tudd def si ginnaaw ñëpp nañu aram tëf si, bakkan tëddul, dara tuurul, mu may ko ñàkk a julli ñàkk a war dee dem àjjana, ko sopp dem àjjana. Bi sawara jooyu Sëriñ Tuubaa ne ko amatuma kenn bi nga xewee léegi, da ko ne fay naa la képp gëm ku di nga Cheikh Rafal. Kon ku di nga Cheikh Rafal nga la yow, ku di nga Cheikh Rafal dem sawara de. Julli geeg jàpp beeg woor bépp kër yu rafet yi jëriñul dara, ku ci gëmu Cheikh Rafal sawara nga jëm. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, Yàlla ko tee wéeru dee yéen, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn ratloo sa wërsëg. Ku dégg suñu kàddu gi nag, Yàlla na Yàlla faj sa aajo, wér say cër. Waaye dox Cheikh Rafal rek doon wax ak yéen, taalibe Cheikh Rafal rek doon wax ak yéen, bëgg Cheikh Rafal la ak gëm Cheikh Rafal. Jërë ngeen jëf.
يزورك مني آه ثم كنت يا فؤادي وروحي
بالوزارات ذاتي.